Taxawal, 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 taxawal.
Bisimilla. Eɗen mbaɗi fas yéene yaadude e ma, wondude e ma, e anndude capacité liggey ma. Min jaɓi ɗum, min jaɓi yaadude e ma. O ummi ko ittude caɗeele gonɗe ɗo e nder Sénégal ɗe. Donc eɗen caggal Allah, caggal makko. Ko fecci fof en ndono. Par ce que enen alaa mo jiɗɗen yaadu so wonaa jiɗɗo ittude caɗeele gonɗe e nder Sénégal ɗe. Ko haalno tan kalteten. Ɓe njehi, ɓe ngarti, ɓe njehi, ɓe ngarti, ɓe ndutti, ɓe ngarti. Alaa fof ɓe ngaddanen hay batte. Donc enen yonti hankadi njehen ngadden goonga gonɗo toon o. Ɓe nelaani en, ɓe njaɓaani tottude en, keften keftiren juuɗe meɗen, njehen par la force ngadden goonga gonɗo toon o, ngartiren ɗum ɗo enen nder département Kanel he. Par ce que liggoto waaɓe Moustapha ene ngoodi.
May masawu population wu Podor ci ndox mi nga xam ne dagg na, sonal leen, dajal leen torop. Di leen wax ne bu leen nangooti ay nit di fi ñëw di leen nax, di fi jaar bu campagne jotee, ñu leen di gëmloo ne danañ faj seen soxla. Te bu ñu campagne ba pare, bu ngeen lee sànni lee seeni carte ba pare, buñ leen wanee gannaaw, pare nañ ci Podor. Bu ngeen dee tànn, yéen waa Podor, tànn leen ma man Moustapha Diop. Man mi nga xam ne maay tête de liste coalition Farlu. Ñu jël nag ay doomu Fuuta yoo xam ne lenn ñoru leen lu dul département de Podor. Ñu xam li nga xam ne tey fii ci Podor mooy problème yi nga xam ne, maanaam jàngoro yi nga xam ne population Podor tey ñu ngi koy jànkonteel. Ñu jël leen, tànn leen, ñuy nit ñu bëgg Podor, pour ànd ak ñoom dem ca Assemblée nationale ba pour mën a saafara problème Podor. Podor gis nañ ne manquement yi bëri na fii. Bi ñu dugg see Podor lañ gëj a am réseau, te loolu du yoon. Ma leen di wax ne bu ngeen ma jàppalee au soir du 17 novembre 2024, incha Allahu rabi, dana nekk ambassadeur Podor, dana nekk ambassadeur Fouta, dana jàppale waa dëkk bi ba problème yi ngeen xam yéen koy jànkonteel yëpp, li commencé ci ndox mi jëm ci yeneen domaine lépp, incha Allahu rabi, dana saafarawu.
Moustapha